Ousmane Sonko njariñ gu àndut ak lor la, maccaatu nen la, kenn du ca fot te du xotti buli. Déggoo leen ma de, mag ñi xam nañ li may wax. Ziar kontaane konancé la bon, di leen nuyu, di leen ziar, di kontaane bu baax, jéggalu ci gëj a déggante bi. Comme li ma leen waxoon keroog rek, liggéey bi moo ñu jàpp, te des fois li ñu war a wax wala li ñuy war a def, ñeneen ñu ngi koy def te mu ngi baax. Moo tax ñu ne tekk di déglu gars yi, di féliciter gars yëpp nag ci semaine bii nii. Li fi xew yëpp, gars yi taxaw na taxawaay bu rafet, mooy axlu aar projet bi. Ndax fi mu toll nii foofu lañ toll, axlu aar projet bi. Ñay doxal ña ngay doxal, ña ñu fal ña ngay doxal di ñoqali. Ñi war a aar projet bi nañ taxaw nag, nekk ay garde-fou, am fulla lool, jatuñu soccet. Waaw, ndax nit ki moom jub bala fal, boo ko watee rek réer say mbokk. Te noon moom du tekki ngembam, ngembal noon du tas, da koy yolomal rek. Waaw, tey la fi noon yi gën a ne. Kon jërëjëf, jaaraama waa axlu aar projet bi. May sant nag di gërëm fa tabaar fa kàlla son excellence le président de la république du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di nuyu le premier ministre, le gardien de la révolution. Maa ngi déglu sama copain Yoro di ko woowee, ma ne ko ndaw lu rëy, le gardien de la révolution. Waaw, nguur gi nag da dul nguuru compal, moo tax ñooñu ba tey déggaguñ leen, te nag dañoo mën a gul a wax. Sinon utal nañ Diomaye tur bu yàgg, waaye nag dañoo muuma ndax feet nañu taxawee woon moo doy waar. Waaw, te nguur gi moom yuuxul ba sa buli xar, mérite rek ak liggéey moo tax ñu tiit di jëfur. Kon nag maa ngi leen di gën a ñaax, yow mi may seetaan yàgg na di ma yàgg a topp te abonné go, aboneel ci chaîne bi C'est le bon TV. Ku am 2000 yoo may mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan, maa ngi lay sant di la gërëm, mais bul fàtte di aimer vidéo yi, c'est très important, surtout ma vidéo bi. Yow mi nga xamante ni yaa ngi seetaan te doo aimer te doo commentaire, del aimer, del commentaire, ndax dompat sax si sot la bokk. Te loolu mooy tax ñeneen mën a jot ci vidéo bi, ndax loolu mooy tax vidéo bi am doole. Kon kenn ku ne mën ngaa jàpp ci liggéey bi. Waaw, doole jën ndox la, doole saxaar raay la, mais doole site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire, partager. Tey nag gars yi, fa tabaar fa kàll, li xew ci semaine bi bari na, waaye dama leen waxoon fan yële ne leen man de xeexuma sëriñ si, sëriñ su mag ñu baax ñi di fi liggéey lu baax, jotewu ma ak ñoom dara ba di leen xeex. Xeexuma tamit jàngalekat yi, jàngalekat yu baax di ko def seen liggéey nu mu waree, jotewu ma ak ñoom dara ba di leen xeex. Xeexuma aussi mécanicien bi nga xam ne mu ngi def liggéeyam bu baax, wala politicien bi nga xam ne sàccul, fenul, deful lu bon. Man ñi may xeex mooy ñi nekk ci mbir mi, dekk ci ak mbir di ca doxalin doxalin wu jaaduwul boo xam ne dafay am impact ci askan wi. Ñun ñooñu la ñuy xeex, te on est obligé ñu xeex leen comme ni ñu xeexee Macky Sall bu mu daw jël ay bagages am. Loolu nag su ngeen gisee ma introduire ko, mooy dafay faral di gis ñenn ñu nga xam ne seeni sant, ku mel ni xawma nan Buso bi génn fan yi attaqué kii Pape Alé Niang, attaqué mu sell mi, wax leen lu ko neex te jotewul ak ñoom dara. Musul gëm projet bi, falul projet bi, yaakaarul projet bi, bu ay pexeem juboon projet bi du taxaw. Kon yoonam nekkul ci projet bi, xalaatam laajuñu ko ci, waru cee xaarit dara ba ci naan lii laa xaaroon ak lii ay décevoir. Ñun ñi gëm projet bi, topp projet bi, xeex ci projet bi, ñàkk ci suñu liggéey, ñii dee ci, ñii exilé ci, ñi dund ci lu metti, ñun gëm nañu projet bi, gëm nañ borom projet bi, lépp luñ ci dogal nangu nañ ko, ànd nañ ci. Yéen a diis te yéen wu leen. Problème mu naafeq bi rek mooy yow musoo gëm Ousmane Sonko, musoo gëm projet bi, ñooñ ñooy taxaw di dénoncer naan lii la ñu waroon def, waruñu def lii. Yéen xaaruñu seen conseil. Man bu doon may Ousmane Sonko ak Diomaye, lépp lu ngeen ne loolu la ñuy def, même bu nekkoon ci projet bi daanaan buñ ko def, parce que yéen du ngeen ñu digal lu baax. Soxla wuñu seeni conseil, seen yëglu bi tamit jaru ko, ndax nguur gi ak nguur ya woon bokkul. Yëglu beeg fëgg ci table bi, yuuxu yuuxu lu segg segg lu gaynde gaynde lu taxul ñu lijjanti la. Liggéey mooy tax nga am mérite, mooy tax nga am, amul nappaate. Xale boobu nag nekk ca Seneweb moom ay waxam du ma ko wax, ndax bàyyi naa ko waa TikTok bi. Waaw, bàyyi naa ko waa axlu aar projet bi, ñooñu moom xale bàyyi naa ko gone yi. Kooku moom awma lu may wax ak moom. Mais ñii di mbubboo seeni sant maam, di mbubboo yoonu diine, te lu leen neex ñu wax ko ci kaw deru nit ñi. Soo leen tontoo ñu ne sëriñ bi ngay xeex, soo leen tontoo ñu ne tarixa bi nga nekk ngay xeex, ñooñu il faut ñu jàkkaarloog ñoom, wax ak dégg ñoom dëgg. Bousso Dieng, fan yee génn nga fi jàkkaarloog Sénégal yëpp ne leen sëriñ si ngeen di woo naan leen nañu wax, woo leen seen bàyyi ñu wax.
Seen bàyyi ñooy ay irresponsable, saaga sénégalais yëpp. Dembo Ndiaye ba ma génn tontu la leen ñun suñu bàyyi musuñ leen a nawloo. Da ngeen ñu gëmloo woon seen bàyyi ñoo baax, ñoo sant sant bu rëy, ñu leen di woowee doomu soxna, ngeen di liggéeyloo nit ñi, di leen jébbalu, naan leen wax leen ñu jox naa la sam bopp àdduna ak àllaaxira. Koo jox boppam nag àdduna ak àllaaxira, bu sonnee ci àdduna wala mu jaaxle ci àdduna, war na laa mën a woo. Soo mënta wudee wuyu, wuyul. Soo mënul wuyu, bu ko ci xas. Da ngeen ñoo nangu ci suñuy loxo bàyyi, gëmloo ni yéen a ñu gën fii, yéen a gën ci ñun fii, yéen a gën ci ñun fan jëm, di ñu liggéeyloo, di ñu bayloo ay tool, lu ñu liggéey jox leen. Kon suñu jaaxlee war na leen mën a woo. Ba pare ngeen ne ñu jébbal leen ñu suñu bopp àdduna ak àllaaxira. Bi nga génnee wax loolu, laa xam ne ku indiscipliné nga, laa xam ne ku ignorant nga, ku ñàkk a xam nga. Te puis nag, encore une fois, Sénégal nañ xoolaat docteurs yi ñuy woowee nit ñi ak professeurs yi. Sénégal, professeurs yi ak docteurs yi bëri na fi. Koo wax mu ne professeur, docteur, te doo xam fan la docteuru lan la ak fan la jàngee ak lan lay docteuru lan la, professeuru lan la. Parce que docteur lañ koy wooyee, xaw ma nan bu sa jëng, xaw ma nan bu sa jëng. Mais yow docteur boo xam ne yow da nga jàng, nga ni jàng nga alxuraan, bu dee docteur nga, nga ni jàng nga nasaraan, am nga qualification, xam nga dara, nga toog di saaga nit, waxoo ci xam-xam, waxoo alxuraan, te yow nee nga nitu diine nga, ngay xas nit naan ko mandikat la, ngay xas nit Ousmane Sonko te tooñu la, tudd la. Mais nag li sama xarit Cheikh Bara Ndiaye doon wax rek, Ousmane Sonko moom mat koo contre, mën koo contre, contre ko lu jafe la. Mat koo contre, mën koo contre, maanaam nga mat ko nawle ba war koo mën a contre, mën koo contre it, war koo contre it, ñett yooyu dajewul ci ñiy contre Ousmane Sonko. Parce que bu dee booy boobu nekk Seneweb, booy boobu déjà matul, matu ko, jotewul ak Ousmane Sonko dara, du politicien, journaliste la, xawma chroniqueur, xawma animateur. Lan nga joteeg moom? Et puis ñëw Ousmane Sonko da doon attaqué nit ñi bi muy nekk opposant, mais Ousmane Sonko ñi mu doon attaqué da ko séq ak ñoom, dafa matanteeg ñoom attaqué. Macky Sall la joti la doon attaqué, te Macky Sall chef de parti la, muy chef de parti. Gouvernement bi la doon attaqué te opposition la, te ñooñu ñoo ko doon attaqué, muy def contre attaque. Il faut que ngeen bàyyi xel loolu. Ousmane Sonko musul jotee kenn leen lu dul ko am na luñ ko def mu jug wax, te jamono boobu loolu la mën mooy wax. Bala te yooyu Macky Sall noonu lañ doon naxee, day jëf di noppi. Mais ki nga xam ne yor na état, yor doole état, ay nit di la waxal, di la jëfal ci kaw deru nit ñi, yow lay wax. Ousmane Sonko mi nga xam ne keroog làmmiñam, temps yooyu làmmiñam rek la am pour dénoncer, kooku il faut muy wax. Te waxam yooyu jur na njëriñ, ndax waxam yooyu moo tax tey lépp lu xew ñu ne Ousmane waxoon na ko. Ndax Cheikh Ahmad Al Fadal, càmmiñu Mariama Kunta Mbàkke, sëñ Fallou Mbàkke, moo ne waan kilifa day bari wax. Ousmane Sonko waxam yooyu moo tax tey ñun ñëpp ñu comprendre ba suñu xol dugg ci moom, ñu comprendre les enjeux, xam li xew, ba tey nanguwuñ ñu lor ko, nanguwuñ tey ñu toroxal ko, ba tey projet bi taxaw. Leeral googu mooy éclaircissement boobu mu doon éclairer askan bi, di wax en permanence, di leeral, di tegg tuuma. Loolu moo tax tey Yàlla setal ko ci kanamu àdduna bi. Bu noppi woon rek dee, ndax bëy moom kenn du ko rendi ci rondal. Kon Ousmane Sonko mat koo ton contre, mën koo contre, war koo contre, contre ko lu jafe la. Moo dal sëñ Bousso Dieng bii. Yow matoo contre Ousmane Sonko, mënoo koo contre te waroo koo contre, ndax jotewu leen dara, jotewu leen dara. Pape Alé Niang tamit jotewu leen dara. Te yow projet bi xaaruñ ci sa conseil, ndax mosoo koo gëm. Ñun ñi gëm projet bi fal ko, luñ def neex nañ. Xanaa yàqu ya nag, lii yomb na. Wala su ngeen di attaqué, ngeen di wax ci xam-xam. Certains postes la Ousmane Sonko bind ci programme bi. Moom bi muy toog 2STV di wax ni appel à candidat bi, dafa ne man loolu sama xalaat la, mais dinañ toog waxtaan ci. Te biñ ci waxtaanee, certains postes la ñu wax. Te même bu doon sax dañoo bind appel à candidature ci biir poste yëpp, ñu def tey lii. Yàlla rek mooy kamaal, mooy alkamali lillah, mat cëru Yàlla la. Yàlla rek moo mën fees fépp, wax lépp, def ko. Kon encore une fois, ñun ñi gëm projet bi xaaruñu sax ay détails yi ñu ci attardé wu, parce que xam nañu loolu détail la. Te xaaruñu aussi ñu parfait ñoom, parce que l'homme est loin de la perfection. Ñu yàqu yooyu, ñun ñoo gëm projet bi, ñun ñoo xeex ci projet bi, ñun ñoo dee ci projet bi. Ngeen naan ñu ku dee yaa xaru, ku dee dañ lay dem safara nga jëm, ngeen ñu toroxal, façon dund bu nekk ñu dund ko. Kon ngir Yàlla, ñun ñi nga xam ñoo gëm projet bi, jooyuñu, kontaan nañ, lépp lu ñu def nangu nañ ko. Yéen lu seen yoon, wax dëgg Yàlla. Moo tax sincère leen, da ngeen a yolomal seen ngemb, waaye bu ngeen di wax, ngeen wax ci xam-xam. Léegi nag damay ñëw ci yow Bousso Dieng, ngeen baal ma. Sëñ Modou Bousso Dieng dafa ne Pape Alé Niang mandikat la, c'est un ivrogne, comme ni ko booy bu réew boobu waxee. Booy bi moom am na lu ko doy, ndax man li ma si metti Sénégal mooy da ngay saa patriote bi duñ tooñ. Ousmane Sonko noonu la musa mel.
Mais nag dafa saf làmmiñ, mën a répliquer. Soo ko tooñee, su la tontoo rek, àdduna bi tontu bi la ñuy gën a dégg ka tooñ bi nga ko tooñ. Léegi ngay wër di victimiser wu, di jooy. Pourtant yaa tooñ, wax xam-xam, yaa attaqué Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko nag, encore une fois, teg nañ ko fu foo xam ne teg nañ ko fu sori, foo xamante ni mën na doon bàyyi ci ñun, mën na doon sëriñ ci ñun bu ñu neexee. Fii am na ñoo xam ne Soxna Aïda Diallo mooy seen sëriñ. Ku mën a nangu Soxna Aïda Diallo nekk sa sëriñ, mais ñun bu ñu nee Ousmane Sonko mooy suñu sëriñ, mais ñun ngir Yàlla, ngëm-ngëmu nit, yéen a daan taxaw naan bu kenn dugg ci ngëm-ngëmu nit. Ku mu neex nga ni dàll mooy sama sëriñ, ku mu neex nga ni dàll mooy sama, moom laa gëm. Ngir Yàlla, ñun lu leen déranger, Ousmane Sonko wootewul sëriñ, mais ñun bu ñu neexee ne Ousmane Sonko, comme ni ko Azoura Fall waxee, mooy sunu sëriñ. Li leen di déranger, Ousmane Sonko mooy sunu sëriñ, te bu leen dugg sunu ngëm-ngëm. Pas-pasu jàmbur dafa xóot, yéen a ka daan wax, bàyyi leen ñu sunu pas-pas. Ousmane Sonko mooy sunu sëriñ te mate na ko nag, ute nag yéen. Kon nag sooy demee bay saagawaate di xaste, buñ la xasee bul mbër di jooy. Mais booy dañuy tooñ, nga génneel leen seeni archive, ñoom dañuy sos de. Yow nga génneel leen seeni mbir, yow génneel nañ la mbiru góor jigéen, dama lijjanti loolu, dama lijjanti loolu. Et puis li ma gën a metti ci booy boobu, bugguma attardé wu ci moom nag, nee na moom xàmmeewul couleur góor jigéen. Kon yow moom laay wax rek, mata contre patriote yi, mën leen a contre, di leen contre lu jafe la. Yow ku dem ba xàmmeewoo, en tant que nga ni journaliste nga, bañ la doon waaj a jël RTS, te xàmmeewoo couleur LGBT, kon yow matoo ñoo contre, yow matoo li nga doon. Yow, celui qui s'excuse s'accuse. Yow li nga wax sax moo gën a dëggal ni yow góor jigéen giñ lay jiñ, parce que boo taxee ne man kat ñàkk fayda weesul, ñun États-Unis gi ñu nekk amuñu jotu di wër ci ay carnavalu kenn wala bala ay góor jigéen di dugg dafa yëngatu. Mooy da ngay gis teg ni da ngeen a firi, fekk ay complexe ngeen. Da ngay gis koo xam danaan man damaa firi, fekk complexe am lay dàq, day dàq complexe am. Ñii sàngara la ñuy dàqee seen complexe, ñii di wër di fecc, di reetaan reetaan bu bëri, di kaf, di ambiance, ñooñu la ñuy dàqee seen complexe. Mais nit ku mat dëgg warul romb xew bu yoonam nekkul mu ne ci caraax dugg. Kon yow matoo ñoo tontu, matoo ñu ennemi, matoo patriote yi ennemi, matoo ñu opposition, parce que yow déjà xàmmeewoo couleur LGBT. Yow nee nga da ngaa firi, da ngaa fën, te yow xam nga, wër nga, xàmmeewoo couleur LGBT. Beneen bi ci topp, ngay fekk ay xew yoo xam ne yow nee nga sa yoon nekku ci, nga ciy dugg di mand, et puis naan man am naa jabar. Fii LGBTQ dafa dem, lettres yi daa egg. Am na ñoo xamante ne ay bisexuel lañ, lesbienne, lépp mu ngi ci biir homosexuel. Am na ñoo xam dañuy am jëkkër, am far, am far bu góor, dañuy nekk góor am jabar, am far bu góor, dañuy nekk jigéen, am far bu jigéen, am far bu góor. Donc yooyu wax toog di ko wax au 21e siècle, sénégalais yi mooy matoo ñu li nga xam ne mooy ennemi. Demal nga liggéeyi, nga jàngiwaat. Pape Alé du sa morom. Nga toog xas Pape Alé, ñu xas la, ngay wër di victimiser. Dama leen ko wax, ñun patriote dañoo mën a xuloo, ndax xuloo mbalit la, lu waay for def ca. Heure booy xuloo rek, xamal ni wax ju ñaaw moom ñëpp a ko mën. Léegi nag ma ñëw nag daanele kii di woote ak sëriñ, di saaga nit ñi, di tooñ nit ñi, te tekkiwul dara. Santuk maamam wala liggéeyu maamam lay mbubboo ca maamam yu sell yooyu nga xam ne buñ ko fekkee waatoon jamono dina defaraat toogaam. Yéen laay xeex, te dama leen di xeex, te dama koy assumer. Mooy tekkiwu leen dara. Mbàkke ngeen sant wala si wala Buso wala nangam ak nangam, di mbubboo sant googu, di dund ci kaw mag ñi, di dund ci kaw liggéeyu mag ñi, di ko taasal. Ñun taalibe mag ñi dañoo war a taxaw ne leen da ngeen di caaxaan, ndax Serigne Touba mos na ko wax mag ñi benn bis, mu ne leen ndax bis dina ñëw ngeen jaamu xërëm? Mag ñi ne ko Mbàkke, ku lay xam di jaamu xërëm? Mu ne bisa ngi ñëw. Mu ne leen ndax xam ngeen sax luy jaamu xërëm? Ñu ne ko Mbàkke, xanaa nga leeralal ñu ko. Mu ne bisa ngi ñëw, nit yi mbubboo sama tur bii wala sama sant wi, du def lu Yàlla digle, du ko tere, di def lu ko neex. Su ngeen ko toppee, yéen a ngi jaamu xërëm. Duñ leen topp te dañ leen di dénoncer, ndax tekkiwu leen dara. Ku jàng alxuraan doon bokk ci ndonong Serigne Touba, toog di xas doomu aadama ndax neexu la, di ko tooñ naan ko mandikat, te yow yaa dàq mandi. Sëñ Modou Bousso Dieng, xam naa la de, ndax suma xarit moo daan garder sa kër, moo la daan jëndal cigarette, moo la daan jugal jëndal sàngar. Ñun sécurité la ñuy liggéey. Sa garde corps moo daan garder sa kër. Sa garde corps nee na ma da ngay tux, da ngay naan, te ku xool sa tuñ yooyu xam ne tuxkat nga, moo tax nga naankat nga, moo tax nga xàmmee naankat. Moo tax bu ma gisee ngay taxé de Pape Alé Niang mandikat, damaa tiit billaay. Te pourtant xam naa ko bu yàgg, musuma ko wax, parce que man du ma bëgg di man kenn du ma mës a gis. Man noonu laa mel, man du ma toog di wax ay vie privée yu bëri, ay information yu bëri comme ñoom molaa li ñuy def dama koy am, mais du ma def loolu. Man ay fait lu factuel laay wax. Waaye ku mën a xuloo laa nag. Buñ demee ba toll ci xuloo, ñu xam ne xuloo ñëpp ko mën.
Mais damaa jombale sama bopp toog di wax ci vie privée nit. Man ay fee laay wax, da ngay wax dara mu nekk ci penc mi, ñu génn teggi ko, wala dara am ci penc mi ragal ko wax, ñu ñëw wax ko. Kon sëñ Modou Bousso Dieng, yaa dàqa mandi Pape Alé te et puis workat nga yow. Régime bu ñëw nga dund ci. Karim Wade amul lu mu la defalul. Sama xarit boobu nee na Karim Wade da daan ñëw sa kër every time, ay maletu xaalis la daan yónnee. Na moo woon dara jamonoy Karim Wade, amul lu la Karim Wade defalul, te ñi la xam-xam nañ sa diggante Karim Wade. Yaa ko njëkk a woon ginnaaw gu ñuul kukk biñ ko jàppee, daw langal ko Macky Sall. Fu tooy ngeen tak. Léegi gars yi xam ngeen ni moom buntu bi dafa tëju, comme li ki nekk si kii wax nu waaye journaliste bi nekk si Youssou Ndour, buntu bi tëju na, ñuy commencé di ko fëgg, ñi di ko jéem a daaj, naan ay nañu réew mi nag nañu bañ a roy yeneen réew mi, réew mu social la. Yow ponkal mu toll ni yow doo liggéey, yaa xamadi. Ponkal mu toll ni yow doo liggéey, nga naan social social, réewu social la. Social dañ koy jox néew di doole yi ak baayo yi ak ñi jirim yi, mais duñ ko jox ponkal muy xëy di liggéey. Ñàkk ngeen jom trop te ñeme gàcce, yéen a ñeme gàcce. Waaye nag Ousmane Sonko di ngeen ko bàyyi de. Barki Muhammadu Rasulullah, képp kuy gor war ngaa rusa sëggati ci deru Ousmane Sonko bi. Ëpp na, Yàllaa ko setal, may ko ndam, yëkkati ko ci kanam ñëpp. Te nag Baye Makhtar Seck bu Mbooro, sama maam ja, daan na wax naan nit koo xam ne yaa ngi koy xas di ko wax lu ñaaw, te boo tëddoon ba guddi ñu ne la pëkk pëkk, ne la bu subaa nga mel ni moom, nga yàkkamti suba jot pour nga mel ni moom, la nga koy waxal newul ci yow, ci moom, ci yow la nekk. Dafa ne nit koo xam ne yaa ngi sëgg ci deram bi di ko saaga, di ko xas saa su ne, te boo tëddoon ba guddi ñu ne la pëkk pëkk, ne la bu subaa nga mel ni moom, nga yàkkamti suba jot pour nga mel ni moom, li nga koy waxal nekkul ci moom, ci yow la nekk. Fii kan moo fi, ñoom ñii di wax yëpp, moom Bousso Dieng mii ak ñiy wax yëpp, kan moo fi bëgg a melul ni Ousmane Sonko? Ni Yàlla def Ousmane Sonko ci réew mi, ci xolu nit ñi, kan moo ko bëggul am ci yéen? Yéen ñëpp. Kon matu leen ko noon, matu leen ko contre, matu leen ko, mënoo leen ko tuutal. Askan wi moo ko yëkkati, Yàlla yëkkati ko. Te nag ma caatu nen la de, kenn du ca fot. Ousmane Sonko njariñ gu àndut ak lor la, ma caatu nen la, kenn du ca fot te du xotti buli. Déggoo leen ma de, mag ñi xam nañ li may wax. Ousmane Sonko ma caatu nen la, kenn du ca fot te du xotti buli. Nga am 2000 yoo may mayal ku la neex. Beneen yoon ci beneen jàngat ci mbedd mi ci Kona, xëy si di xaar heure am jot mu liggéey, waaye mu ne na waxtaan ak yéen. Sëñ Modou Bousso Dieng, nuyu naa la.